Jaa ngeen jëf yéen ñi bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba, rawatina seen émission bi di zone 28. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm fépp fu ngeen mënti nekk ci àdduna bi. Ñëwaat nañu ak yéen ci beneen numéro bu bees, jagleel ko nag li nga xam ne moom moo di jigéen, ndax xam ngeen ni bu ñu duggee ci weeru mars rek xel yëpp day dem ci soxna yi. Ñu def benn gëstu bu xaw a yaatu ci ñoom, xool naka la ñuy liggéeyee, rawatina jigéen ñi nga xam ne ni liggéey yi ñuy def dafa xaw a exceptionnel. Liggéey yi ñuy def mën nañ ni góor rek ñoo ko daan jagoo. Tey ji soxna yi dugal ci seen loxo bu baax a baax a baax, ba tax tey ji nag ñu nar a ànd ci 8 mars bi ak ki nga xam moo di soxna Fatoumata Fall Lamp Maam Jaara. Bu ñu ko waxee xel yëpp dem ci jigéen ji nga xam ne nii day yëngatu ci wàllu bâtiment, ci wàllu tabax. Mën nañu daal moom consultante la en architecture, waaye itam formatrice en génie civil, di directrice générale de l'école des chantiers BTP. Nekk daal jigéen joo xam ne jigéen ju man góor la, bëri na lool ay kër, waaye itam ay juma, ay bërëb yu am solo ci yoonu murit. Moom soxna si di soxna Fatoumata Fall Lamp Maam Jaara moom moo taxawu liggéey ba mu mën a egg. Exemple la ci daara yi soxna Maam Jaara Buso Poroxaan bi nga xam ne moo nekkee fële ca Poroxaan, te jamono ji lu ëpp 3000 Maam Jaara nekk foofu, di 300 Maam Jaara nekk foofu di jàng. Moom moo defar kër Maam Jaara googu la ak yeneen chantier yoo xam ne bu ñu duggee ci biir yaakaar naa ni moom soxna Fatoumata Fall Lamp Maam Jaara danañu ko mën a expliquer. Kon xam naa tey dañ koo fekk fii ci chantier bi mu yore fii ci héliport, xool ko ba xam naka lay doxalee liggéeyam. Kon da ngeen ñuy topp rek ñu daal di dugg ci biir xool soxna Fatoumata Fall Lamp Maam Jaara. Donc comme niñ leen ko waxee, ñu ngi fii ci biir chantier bi. Salaamaaleykum, ni ngeen def sëñ bi, soxna si? Fall.
Waaw, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax. Naka waa kër gi? Di la bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi lay seetaan.
Jërëjëf Serigne Touba, yow rek maam Cheikh Ibrahima Fall, jaaraama soxna Jaaratullah. Sëñ Saliou Mbacke, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, yàlla na fi yàgg te wér. Te yéen bu oyof lool ci moom, neex lool ba wàcc ñun taalibe yi. Ba chantier yi mu sumb yépp Yàlla def ko ci ndam lu weesu njortam.
Tey ñoo ngi la fekk fii ci chantier bi fii ci héliport. Sa liggéey ci wàllu bâtiment fan la doore carrément?
Waaw, fi mu dooree moom mooy Dakar. Dakar laa defee sama étude architecturale. Bi ma noppee nag ma dem bitim réew, waaw, yokkaat sama xam-xam ci biir liggéey bi. Waaw, Yàlla def ma nag ma ànd ak ay cabinet d'architecture yu bari di liggéey ak ñoom. Waaw, bi ma demee nag ba nga xamee ni xam-xam mi ngi ci man, a nekkoon ak sama benn employeur, moom de mu xamal ma ne ma gëmul ne Sëñ Touba julli na ci géej gi. Ma ne ko gëmoo ko? Mun ma gëmuma ko de, ndax xa ngay xam ni Sëriñ Touba kat ah poids bi mu am, xeer bu ndaw sax boo ko sànni woon ci géej mu egg suuf, nga bëgg a wax nit taxaw na ci géej gi julli, nañu jaaxal. Ma ne ko ah, loolu de am na. Waaw, mun ma yow intellectuel nga, xam nga profondeur géej, nga bëgg wax ni ma ko gëm naa ko de, te loolu moo am. Waaye yow mi ko gëmul de, bis ni ko tey dootuma yilif. Mun ma ne ko bis ni ko tey bu dee maay def étude architecturale, maay def devis estimatif et quantitatif, maay def suivi et contrôle de chantier, ah bis bi ni ko tey naa ubbi sama yëfi bopp. Ma dem gis sama benn mag Mamadou Fall, conseil ma, jàppale ma, boole maak Cheikh Aw, architecte la, ñu àndandoo ñu ñaar tamit di liggéey. Moom bu ñu toogee mu ne man maa ngi ci ordre des architectes, man ko man maa ngi ci ordre Serigne Touba. Ñu ubbi suñ société di liggéey di liggéey ba Yàlla def ma gañe kër Maam Jaara gi nekk Poroxaan. Bi ma liggéeyee kër Maam Jaara gi yëpp mu nekk Poroxaan ba pare, Yàlla def nag ma ni Europe mi ngi ne dem Allemagne yokk sama xam-xam, ñëw nag. Ma ñëwee ci laa defa daara Maam Jaara ji. Waaye Yàlla damaa baaxee dimbali ma ci bërëb yi Serigne Touba jaar, ah Yàlla jàppale ma, ndax xam naa ne dog googu ma dog woon Serigne Touba la ma Serigne Touba dimbalee loolu. Ndax bërëb bi nga xam ne Serigne Touba jaar na fa ci Louga, nga xam ne fa la doon xaar otoraay bi pour dem Ndar, bërëb boobu maa ko liggéey. Xam naa maquette bi sax bientôt di ngeen gis nañ ci def benn projet de lancement bu mag pour extension bi. Mais boobu moo jiitu Poroxaan, parce que boobu fi nga xam ne Serigne Touba jullee woon nañ fa, jullee woon na fa, boobu lañ doon defar. Ñu ne fii kat war nañ koo defar, mu am baatin nag lool, ku naan Baye Diouf nekk fa, sonn fa lool nag, waaw, ba jumaa ja taxaw. Waaw, ba jumaa ji taxawee nag ñu xam ne lii kat ah waa ñu nag waa CNCF amoon na xëccoo bi ci newoon, waaye Yàlla def na ba nga xam ne def nañ ko patrimoine classé, jébbal ko Cheikh Ahmadou Bamba. Te buñ ko jëlul lépp nag boole ko def ci benn étude Comprendre nga, yaatal ko. Bu boobaa mën nañ faa gis leneen wala ñu def leneen loo xam ne neexul suñu borom, te lu neexul suñu borom neexul Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Loo tax ñu def ko, def ci ay projets yu mag yoo xam ne après xam naa ni dinañ teg. Boobu laa njëkk a def ci liggéey bi Sëñ Tuubaa, waaw.
Mu nekk ay chantier yoo xam ne yu am solo la, waaye itam am na loolu taarix ci yoonu murid, parce que buñu ne kër Maam Jaara gi, wax daaray Maam Jaara bi nga xam ne wax naa sànq ne 300 Maam Jaara jamono yi ña ngi fay yeewoo, des na espace ba léegi sax. Waaye loolu yëpp man yéem na ma, waaye li ma gën a yéem mooy liggéey yi nga xam ne ay liggéeyu doole la. Bu njëkk góor lañ ko doon xamee, nga nekk jigéen nekk ci biir di jaxasoog ay góor, loolu lan la lay def ak yan inconvénient ñoo nekk ci biir?
Waaw, day liggéey boo xam ne nit ñi yenn saa jigéen dafa am nu ñu koy xoolee, te Yàlla amul cërub jigéen, amul cër góor, cër rek moo am. Waaw, fit nag war nañ ko mën a am nag, ndax lañ ki ñuy rey muy soxna Jaaratu laa Maam Mariama Bousso, keroog ba mu ñëwee Maam Anta Sali na ko yukkat wutal ma ndox, mu ñëw ci ndaaram amul ndox, mu dem ca teen ba fekk fa baag, nu mu def dafa dugg ci biir teen bi. Bi mu duggee ci teen biir teen bi, Maam Anta Sali xam ne dugg na ci biir teen bi, mu ne ah kooku de Maam Jaara la, waaye dara du ko dal, daal di jël baag yónnee ko corde bi. Bi nga xamee ne yónnee na ko ñuy sànni ko ci biir teen bi, mu di satala gi, jël corde gi takk ko ci jëmm ji nii, daal di ànd ak moom daal di génn. Waaw, ba mu egsee nag daal di génn, daal di nuyu ñee nuyu bu gaaw, daal di gaawantu dem ba Maam Anta Sali jàpp na te heure bi jotul. Kon fit woowu bu ko ki nga xam ne ki ñuy rey moom lañ am, kon lii lu tuuti la ci ñun. Waaw, lii tuuti la ngay kéemtaan goo xam ne soxna Jaara moo koy wane. Ba Yàlla def na sax xam-xam boobu formé naa ci ay jigéen ci ferraillage, carrelage, peinture ak lépp rek, waaw.
Waaw, parce que daan nañ la gis ay formation ngay former yeneen mbokk soxna yeeg yu mel noonu. Mel na ni bëgg nga liggéey bi mu gën a yaatu, mais est-ce que loolu dina yomb?
Waaw, du yomb, ndax da ci am ñoo xam ne yenn saa seen borom kër dinañ leen bàyyi, mais na am na ñoo xam ne tamit yenn saa seen borom kër yi duñ leen xaw a bàyyi, te yenn saa tamit nit ñi ci boppam nu may waxee dañ naan yenn saa duñ wóolu jigéen, waaye ñun nag ñun loolu ñu ñoo ko war a wane ba loolu dañ. Waaw, ñu ñoo ko wane waaw ba confiance bi gën a dikkaat, parce que am na ci koo xam ne tey jii bi ma ko formé ba pare, jabar ñi moom dafa bëgg def formation fii Mbàkke gii la nekk.
Xeex ko ba confiance bi daal dikkaat.
Waaw, goro bi ci boppam moom laa mujj woon naxanteeg moom ne ko kii kat maa bëggoon nga wut jànk ku moom bëgg na def formation bi jigéen nañ ko formé mu ànd ak borom këram ci biir chantier yi. Waaw, ñu nangul ma ko nag ba ma defal ko formation bi tout muy ànd ak borom këram. Waaw, yu mel noonu ñu ñoo ko war a dox. Waaw, ñu ñoo war a convaincre góor ñi, convaincre public bi bañ xam ne ñun ñii compétence yi ñu soxla ci góor yi am na ci ñun jigéen ñi.
Ndax jigéen ñi mel na yow bari na ci yoonu murid wala ci réew bu Sénégal?
Ah waaw, xam naa ni bari na fi, am na ñu fi kii moom, waaw, modestie, mais xam naa ni daal ci liggéey bi moom man bi ma ciy dugg moom
Parce que c'est rare man ma gis.
Waaw, bi ma ci dugg moom vraiment di ci ubbi sama société moom vraiment yàgg na daal. Waaw, xam nga loolu depuis 96 ku war a liggéey kër Maam Jaara gi yàgg na. Boobu temps gisuma ci woon nag vraiment jigéen joo xam ne ni boole na compétence yëpp.
Te mën nañu 20 ans.
Waaw, mi ngoog, waaw, mi ngoog. Te man fi mu nekk nii rek am naa plus de 30 ans d'expérience presque. Waaw, yàgg naa ci daal, parce que depuis 88 ba léegi maa ngi ci bâtiment.
Naka nga koy gérer ak sa famille?
Waaw, ak njaboot gi, waaw, xanaa di góorgóorlu rek. Waaw, di góorgóorlu, ndax tey jigéen moom loo mënti am da nga war a jaamu sa borom kër. Ndax tey buñ la liggéeyalee tey jii ba nga nekk jëwriñ, jiite nit ñi ci zaahir, jiite nit ñi ci baatin, jigéen moo ko liggéey. Kon man su ma bëggee ëllëg si biir samay doom am dara, il faut que ma jaamu sama borom kër, liggéeyal ko. Te sama doom yi moom du ñu def mukk li ma leen di wax, waaye lépp lu ñu gis rek moom la ñuy jëfe. Donc damaa war a gën a wàcce sama bopp sama kanam borom kër, ba noppi di naxanteeg moom mu di ma bàyyi may liggéey. Naxanteeg moom moo tax mu bàyyi ma 3 at ma dem Allemagne di jàng, di yokk sama xam-xam. 6 weer yu ne ñu gisee. Waaw, bu ñëwee amee congé ñëw, su ma amee vacances ñëw. Waaw, bu ko defee at mi dañ gisante ñaari yoon. Loolu nag naxanteeg moom moo tax ma am ko ba noppi Yàlla def muy ku baax ku ma nangoo jàppale ci liggéey bi. Waaw, mi ngoog. Sama borom kër du ma ci yónni jànk, du ma ci yónni doom. Waaw, maay tegal sama bopp añ, maa koy may ndox, du ma yónni kenn. Waaw, dañ naa ma sax yaay moom yow da ngaa foog ne suñ papa mënuñu koo may ndox wala waruñu ko def nii, yónni ma ci kenn, xajal ma ci kenn, lépp loo xam ne daal war naa ko defal maa koy def.
Kon daal jigéen mën nay gérer këram, njabootam ak gérer waale en même temps liggéeyam te du yàq dara.
Waaw, du yàq dara. Kon tey ñaan gi lay say borom kër di ñaanal moo lay aar.
Ndax yoon bi dafa bari pakk. Waaw, dafa bari pakk. Waaw, waaye bu la sa borom kër ñaanal, ndax Yàlla day def yenn saa nga yilif ñoo xam ne tey ji mën nañ la maam wala mën nañ la jur, nga ñëw di liggéey, muy liggéey loo xam ne war nañ yow àndoo ci, te boobaa da nga koy corriger. Bu la nit ku rëy mën na ko gisee neneen. Donc nga am sa ñaanu waajur, am sa ñaanu borom kër dafa am solo, waaw.
Léegi est-ce que mën nañ def visite de chantier bi xool ba xam?
Waaw, an sëñ Bass
Mën ngaa jël sa micro expliquer ñu jamono yi fan ngeen toll ci liggéey bi.
waaw. Waaw, fi mu nekk nii daal li ñu naan fondation lañ toll fi mu nekk nii. Fondation bi nag li njëkk a def mooy gas lañ fi njëkk a def, lañuy wax fouille. Fouille nag moom am na fouille en puits, ah, comme ni ngeen ko gisee nii, yi nga xam ne dee yi lay jël. Am na fouille en rigole yi nga xam ne fi la maçonnerie bi di dugg. Waaw, biñ defee, biñ gasee ba pare, ah, bien sûr que ni gas bi implantation bi koy jiitu, dañ def suñu ferraillage. Waaw, fer bi nag gis nga semelle yi, kii la ñuy wax semelle isolée. Waaw, mi ngi nii.
Yi mooy dem ci fondation bi.
Ah, mi ngi nii, gis nga fer bi ni ma koy làmbee, xam nga tax ma koy làmb nii, dafa dëgër. Kii mooy poteau amorce yi. Moom boo tegee semelle bi ba pare, jëlal benn semelle nga tegal nii ci suuf, kaay jël benn fer bi. Waaw, boo jëlee semelle bi, boo gasee ba pare, da ngay def sa béton de propreté, mooy béton maigre bi nga xam ni ah moom ngay njëkk a teg. Boo ko tegee da ngay jël semelle bi teg ko ci. Booy tegee semelle bi pare, da nga ci teg poteau amorce bi. Waaw, gis nga fer bi, fer importé bi la, bokkut ak fer local bi. Waaw, différence bi dafa bari. Bii bu jëlee 3000, bii ma nga mi ngi koy multiplier par 3, ma ngay jar 45 000. Ñu bari nag tey boo leen defaree devis boo xam ne fer local bi nga leen defar, ah, te defoo leen beneen fer bi, keneen jox leen devis danaan kii kat moo gën a yombale, kon du ma ko jox liggéey bi, dama koy jox ki nga xamee ni ah moo gën a yombale. Dégg nga, te bii moo gën a dëgër. Kii mooy fer importé bi. Dimension yi tamit ah moo gën, parce que bii ah 12 la, tey la mi ngi mel ni bu 14 bu dee fer local bi. Waaw, bu fekkoon tey 10 laa ko defaree, ah day mel ni fer local bi boo xamee ni 12 lay doon. Waaw, donc différence boobu la ba noppi ak dëgëraay bi. Waaw, moo gën a assuré, moo gën a yàgg. Kon maa ngi conseillé képp koo xam ne yaa ngi tabax ngay jël fer bi di ko liggéeyee. Bee yomb na, waaye nag baaxul. Te ñun ñii dañoo war a liggéey liggéey boo xam ne dafa war a yàgg, dëgër, ndax nit ki bu amee confiance.
Souvent Sénégal dañ fiy gis ay problème bâtiment yuy daanoo ki mel ni kon mën nañ ne genre yi ñoom ñoo koy waral.
Voilà, lii ci bari moo koy waral, ndax fer bi mooy téye bâtiment bi. Mais bu fekkee ne fer bi dëgërul, ah bâtiment bi du dëgër. Te lépp étude la.
Mais yii yëpp buñ koy defar yow da ngay veiller taxaw ci ñu koy ñu exiger
Ñu ngi koy defar. Waaw, parce que ñii ñoom ñoo ko liggéey, mais damay taxaw di xool li ñuy liggéey, parce que liggéey bu amul contrôle du baax. Waaw, liggéey moom il faut que ngay toog di surveiller li ngay liggéey, surtout semelle li ngay leen dimension semelle bi lii la, poteau bi dimension bi lii la. Waaw, comment nga. Mais boo bàyyee maçon boo xam ne par exemple amul yenn compétence yi, boo ne ko defaral ma rek, mun na fekk li ci xelam rek def ko. Mais boo ne ko defal ma lii laa bëgg, poteau yi mel ko lii laa bëgg, lii mel ko, moom it ci loolu lay sukkandiku rek. Waaw, mooy plan béton armé yi. Waaw, moom mooy déterminer dimension yi ah yi nga xam ne moom ngay utiliser ci chantier bi.
Mais est-ce que nekk jigéen yilif ay góor parfois du xaw a jafe?
Waaw, dina xaw a jafe ndax am na góor ñoo xam ne dañuy xaw a gis seen bopp, waaye am na góor ñoo xam nag ay Baay Faal lañu. Ñoom dañoo xam ne liggéey bi leen ngeen sekk. Waaw, liggéey bi ngeen sekk, ah na doxal yoon rek, yow nga doxal yoon. Waaye nag ñun comme ni ñu la ko waxee rek, ñun fit bi moom xam nga ne rek soxna Jaara lañ koy jëlee. Ñun amuñu lu ñuy ragal, lu ñuy tiit jëm ci liggéey bi. Bu fekkee gis nañ ci loo xam ne normal du tam, dañ lay woo ci njëkk ak teraanga ne la moom kat nangam ak nangam. Waaw, waxtaan ceeg yow.
Xam naa dinaa laaj ci ñoom ñenn ci ñoom ba xam naka la ñuy liggéeyee ak yow.
Waaw, mi ngi nii, mi ngi nii. Waaw,
Du moom mooy Bassan.
pareeguma sax kii bi. Waaw, mooy sëñ Basiiru. Waaw.
Sëñ Basirou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, soxna si ñoo lay fay.
Naka ngay liggéeyee ak soxna si?
Soxna si moom Yàlla def na bañ commencé liggéey tax ko yàgg noonu. Yoo ma ne màggal gi jàll lañ commencé liggéey. Ci këram lañ njëkk a woo liggéey, moom kër boppam. Ñu fa jógee mu amaat liggéey bi woo ñu, ñu ànd ko maak sama waa ji sëñ Boye Thiam ñu ko liggéey. Waaye xam naa ne daal dañuy liggéey ak moom, liñ gis ci moom daal moom Am na fit, am na fulla, am na fayda, ndax am na yenn soxna yu fi nekk yëngu ci leen lu mooy lii, ndax lii am na góor ña sax, góor ña xam ne sax duñ ko nangoo liggéey, ndax ni ñu waxee ñun daa metti. Kon jigéen bu demee ba liggéey yi, duñ def lu sant ko rek di ko ñaanal.
Est-ce que yéen ñi yëngatu si métier bi fii ci Touba bëri na ngeen di gis ay jigéen yu mel ne que moom yu yëngu si wàllu bâtiment?
Wax dëgg moom, bu wax dëgg rek moom, bu dee dëgg rek moom, moom mii laa njëkk gisee moom. Jigéen ji yëngu ci bâtiment moom, moom mii laa njëkk gisee. Touba gi ak feneen tamit moom laa njëkk gisee moom. Gis naa architecte yu jigéen, architecte yu jigéen ñoo xam ne dañuy defar plan, dessin plan mbaa ñu contrôler, waaye moom ñim di ànd ak moom liggéey bi moom ci moom laa gisee moom, waaw. Loolu moom seet naa ko ci moom waaw.
Ok, jërëjëf. Kon xam naa soxna si ñu continuer waa nga eggale waat sa kii bi.
Tuuti rek waaw.
Jërëjëf sëñ bi.
Waaw, léegi kii mooy maçonnerie bi en fondation. Xam nga lii mooy poteau yi, moom lañ collé nii. Maçonnerie en fondation bi moo nekk nii, mooy tabax bi nga xam ne mooy nekk ci suufu fondation bi, parce que dafa am beneen tabax. Waaw, tabax bi nag brique pleine yi la ngay utiliser. Waaw, bu ñu nee ba nga xamee nag pare nañu fondation bi ci kaw, mu doon brique creuse yi. Waaw, mi ngi nii fi mu nekk nii def nañ chaînage bi, mi ngi nii.
Mais li ma bëggoon xam ne yow yaa defar plan beeg yëpp.
Waaw. Waaw, man maa defar plan bi. Waaw, parce que man loolu mooy sama liggéey, damay def étude architecturale bi nga xam ne ñoom ñii su ma noppee ci plan boobu la ñuy sukkandiku pour defar seen réalisation. Entrée bi moo nekk nii, kii séjour la, kii salon privé la. Mun ngaa dugg ci kër gi bu dee da nga am gan, yow boo wàccee sa oto mun ngaa dugg ci biir kër gi ba recevoir gan gi, te nit ñi sax duñ xam ñëw nga ci kër gi. Dégg nga, da nga am salon boo xam ne pour njaboot gi la. Fii chambre parent la, néeg bu rëy la, am dressing, am salle de bain. Kii comme taalibe la, ñu def fi espace familial boo xam ne mën nañ fay xewloo. Fii waañ la, fii magasin, fii hall la, tam salle à manger. Boo jógee ci waañ bi rek, toujours man damay bëgg may def buntu yoo xam ne boo jógee ci waañ bi rek da nga dem ci salle à manger. Léegi kii beneen néeg la. Waaw, itam néeg la ak salle de bain, itam néeg la. Waaw, kii ay toilette extérieure. Waaw, mu ngoog.
Kon daal yow lépp li ci commencement bi, début bâtiment bi ba ci fin bi, loolu yëpp yow yaa koy gérer.
Waaw, ñu ñoo koy gérer. Waaw, parce que dañ lay defaral comme ni ñu defee vue en plan bi, coupe bi day génn, façade bi day génn, ah corps détail yëpp tamit. Waaw, day génn, lu ko defee maçonnerie, électricité, plomberie, carrelage, peinture ak yëpp. Waaw, mu ngoog.
Sànq wax nga ni ma da ngay former ay jigéen. Gis nañ fi Touba tamit ay jigéen yoo xam ne ni former nga leen.
Waaw.
Xam naa ni nombre bi ndax yow xàttalikoo ni ko.
Waaw, man fii moom formé naa fi 209 personnes parce que formé naa Touba, formé naa Mbacké. Waaw, déedéet, ñëpp duñu ay jigéen, ay jigéen ak ay góor la formé.
Te ñëpp ay jigéen lañ.
Waaw, ay jigéen ak ay góor.
Ndax chantier yi ngay defar parfois di nga gën a privilégié jigéen yi di fa ñëw que góor yi?
Waaw. Waaw, yenn saa damay dugg sax di leen gën a encouragé, yenn saa ñu kii ma dem jëli leen naaj. Waaw, noonu dama leen bëgg a gën a encouragé ci biir liggéey bi. Waaw, loolu moom góor ñi sax xam nañ ko, su ma joxee diplôme tamit jigéen ñi laay njëkk a jox, doog a jox góor ñi. Waaw, parce que fii
Mais est-ce que liggéey bi day laaj parfois doole, ñu xaw a xiiboon yi mel ne man, est-ce que dinañ ko mën a def?
ii am naa ku xiiban ku mel ne yow, koo xamee ni ñu naan Fandiaye, moom elle est polyvalente. Waaw, day def ferraillage, day def coffrage, day def maçonnerie. Waaw, léegi dem na ba am diplôme de chef de chantier, te moom noonu nga sew, dafa sew comme yow. Waaw, xanaa dangaa xees mu ñuul rek.
Am na ay jigéen yu nekk tamit ci chantier bi, ñooñu tamit il faut ñu dem xool ba xam
Waaw. Waaw. Waaw, sëñ bu ya expliqué après ñu dem ci formation bi.
seen taxawaay.
Fondation bi ñu ko planté ba pare, mi ngi jóg 5 rangs, ñu soog a teg chaînage panneau 30, ndax dafa nekk loo xamante ni fondation bi di dugg si biir da ciy am solo trop, ndax suuf si dina toll foo xamante ni comme ni ñuy expliquer toujours di ko wax, day am fooy toll foo xamante ni suuf si boo day faible, mais boo dépassé fu faible fi, dugal lu mu gàtt gàtt trois rangs si biir wala quatre, génne deux, teg sa chaînage 40, day nekk loo xam ne da ciy am importance trop pour mu gën a siggi.
Mais yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey ak moom, parfois du ngeen def erreur mu nekku fi, mu ñëw ne leen dindiwaat leen lii, defar leen lii?
Non, loolu xëy na du ñàkk si liggéey, ndax nit ku nekk fa ngay nekk rek fa ngay fatoo. Te erreur bi mën naa ne bu fekkee am na ca fii moom amu ci, gisuma ko ci, mais erreur du ñàkk si liggéey. Mais Yàlla dimbali nañu bi ñu àndee ak moom ak léegi, wax dëgg Yàlla gisaguñ si erreur.
Sa loolu dañ koy sant suñu borom bu baax a baax a baax, ndax kii ma si àndal muy sëñ Bas nekk na koo xamante ni jiituwu ci, njëkkewu ko fii tey. Man mii di wax ak moom bari na lu ma jëlee si moom lool, mais jiituwu ma ci, ndax maa ngi yeneen papier yoo xamante ni fii maa ngi doon ànd ak ku ñuy wax Isma Gueye. So li mu def si man mën naa ni bari na, yaatu na, mais moom mii li mu sol si ñun dolli ko si ñun dañ ko koy sant bu baax a baax a baax. Erreur nag mënut a ñàkk si liggéey, waaye lu bëree bëri moom mii gisaguma fot si la nga xam te moom la ñu seq ak moom. Waaw, dañ ko si sant di ko gërëm rek.
Parfois du ngeen ràññee que ni jigéen laa fi mel noonu par rapport ak su nekkoon góor?
Non, loolu moom xañ na bu dee borom ku ñàkk xel mën na koy xalaat, mais ñun suñu gis-gis danoo xam ne ku am jom la. Ci liggéeyal Maam Jaara lan ànde woon ak moom. Bi ñu demee ba xam ci moom lii dañ ko gën a jàpp, buñ ko jàppoon fukki dolli nañ ko fukk, te loolu moom leer na. Waaw, ñun surtout waa daayira Lamp Maam Jaara bu Daaru Salaam danoo ko nekk koo xamante ni bi ne ànd ak moom si yoonu Sëñ Tuubaa la na ànd ak moom. Ci lii xañ na liggéey laat, waaye du tee fan ko jàppoon si yoonu Sëñ Tuubaa tey lañ ko gën a téye. Liggéey bi dañ ko si gën a fonk, parce que lii mu ñu jox daa rëy. Plan bu toll nii bari na ñoo koy jox ñoo xamante nii dem ba toll fii te erreur amu ci. Kon dañuy sant suñu borom bu baax, di ko sant moom mii xam ni lu newoon si ñun dolli na ko. Loolu la dañ si sant bu baax.
Kon soxna Fatoumata Fall, ñu continuer. Sànq ñoo ngi doon wax ci wàllu formation yeeg yi mel noonu, nga andil ma ñoo xamante ne nii tam formé nga leen, soxna si ci la bokk. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay soxna si.
Tur bi nan la?
Fatma.
Ah, yow yaa soxna si yéen a bokk.
Waaw, madame Fall. Madame Fall ñoo bokk tur. Moo ñu doon defal formation bi. Boobu maa ngi def troisième année 2012. Mu ñuy defal formation bi. Commencement sax maa ngi naan lii affaire maçonnerie nu ko jigéen di defee, mais buñ ñëwee ci moom mu expliqué ñu, ñu xool ne moom mii jigéen la te tamit mi ngi ko gëm liggéey ba toll fii mu toll di ci former ay ndaw. Ñun tamit ñu xalaat ne lii buñ ci duggee peut-être mën nañoo dem réussir comme moom. Bëriwul nag fii moom bariwu fi. Buñ ko commencé def sax mairie ñu ngi naan sama ñoom yaay ñu ngi naan waa lii nu ngeen koy liggéeyee affaire maçonnerie, boo wàccee sa yaram bi xaw a tas yooyu ngay xaw a sonn nag, mais après à la fin baax na, parce que defal nañu formation ba defal jox ñu suñuy diplôme, affaire bi neex bi ñuy jox di jot diplôme yi, mu ne ñu bu leen bàyyi nag na ngeen continuer. Boobu ba léegi nag man affaire bi daf maa marqué, su ma rombee sax fu ñuy defee affaire maçonnerie damay taxaw di xool, di xool ni ñuy coffrer affaire. Boo yoree lii bi sax soo xamul noo koy téye, man dama lay xool nii naan kii de du nii booy coffrer affaire yooyu yëpp dama cee ba tey mi maa ngi ko jàpp ni fàttewu ma ko. Bu ñuy tabax suñu Waaw, mi ngi ci man ba léegi.
Ci amoon daal mi ngi ci. Mais lan moo tax continuer woo?
Non, période bii nag damay jàng, maa ngi instant bi maa ngi en terminale, mais su ma paree bëgg naa nekk ingénieur suivre lii, parce que tey bu may amee sama bâtiment wala sama famille am benn lu ñuy tabax rek mun naa taxaw assister ko. Waaw.
Instant yi seen kër xam naa lu fa yàqu yaa koy def.
Si, parfois ma nekk ci. Waaw, parfois ma nekk ci.
Naka nga gisee soxna si bi mu leen di defal formation bi?
Madame Fall, elle est bien, dafa baax, comme en famille bi ñu nekkee nii la, di ñu conseiller lu baax, jàng leen def lii, parce que doon jigéen rek laa du wax, da ngay doon jigéen mais tamit da ngay bay sa waar, loo nekk nga gëm ko. Surtout dañuy encourager suñuy étude, surtout études yi. Man ak sama sœur yi ko doon def te man daf maa bëgg a nekk ingénieur, loolu la ñuy wax, di ñu laaj, di ñu poser ay questions, du ñu bàyyi daal moom. Madame Fall daal elle est bien.
Kon nga continuer ci lancé boobu, ñu ngi lay souhaiter bonne chance. Keneen ki ci des moom nee na day karole moom, ñu ngi lay nuyu.
Ça va, maa lay fay.
Tur bi nan la?
Bigué Ngom.
Yow ci la ban formation nga def?
Formation carreau waaw.
Ba fi instant yi ba fan nga ci yam, ban mën-mën nga ci am? Ku la joxoon chantier nga karole ko?
Ma karo ko, waaw.
Mais en tant que jigéen, est-ce que loolu du xaw a metti ci yéen ak yooyu? Lan moo la poussé woon ba nga def formation bi?
Madame Fall moo ñëwoon defal ñu formation bi Mbacké en 2010. Waaw, ma gis affaire yi neex ma rek, après ma nekk ci. Mais mën naa karo, waaw. Suñ kër tamit lu fa yàqu mën naa ko defar, waaw.
Mais lan moo tax poussé woo jàng bi am ay chantier?
Waaw, surtout loolu lañ bëgg. Waaw, bëgg nañ fi am ay chantier, waaw, am yeneen élèves yoo xamante ne mën nañ leen former, waaw, ku ñu jàppale daal, waaw.
Est-ce que ndax affaire bi dafa am ay discrimination, maanaam di ràññatle góor ak jigéen, ndax nit ñi dañ am confiance pour jël seen chantier di ko jox jigéen fii, surtout Touba nga xam ne miinuñu jigéen buy yëngatu ci liggéey yooyu?
Waaw, loolu tamit mën na nekk, mais liggéey moom liggéey rek, amul góor ak jigéen. Li nga xam ne mën nga ko moom te mu baax moom rek ngay def. Waaw, dina metti si jigéen nag, mais naqariwul, karo méttiwul. Waaw, jafewul, ni ñu koy defee moom jafewul. Waaw, te bu ma sañoon tamit ku am sa chantier nga jéem a seet ñi nga xamante ni mën nañ karo, xam nga, ñuy karol la sa kër ba mu baax.
Ñu def formation bi daal, nga bañ koo jox ñoo xam ne ay amateur lañ.
Waaw, parce que am na karo yoo xam ne dangay karo nga siy dëgg sa tànk muy fett wala muy def ay bruit, te yooyu yëpp si ñàkk mën karo la, waaw.
Naa soxna si, daanaka ñu ngi waaj a nekk ci jeexitalu émission bi, mais laataa loolu bëggoon naa ñu dugg ci jafe-jafe yi am si seen métier bi, parce que mel na ni bëri na loolu ay ràññatle ci yéen góor yi ak jigéen ñi. Parfois ñu bëree bëri problème de confiance la ñu am nga jël seen chantier di ko jox jigéen. Ndax loolu yow yaa ngi jànkonte ak moom?
Waaw, yenn saa nga jàngante moom, parce que nit ki nga xamee ne sax xam na say compétence, xam fi ngay jaar, xam say étude, moom bu jàngee du am problème boobu. Mais yenn saa dafa am mbokk yoo xam ne dañuy ñëw di dugg ci biir liggéey bi, wala ñeneen ñoo xam ne ñoo ñëw dugg ci liggéey bi ne ah jigéen nga jox sa liggéey wala nii wala nii, yooyu moom du ñàkk. Ba pare tamit xam nga jigéen ñi dañ leen war a gën a jàppale comme ni koy ONFP di def, parce que ñii ONFP bi nga xamee ni le ministre de l'enseignement technique de la formation professionnelle, monsieur Sakho, bi mu fi nekkee dafay ñëw xool par GIE ñii yëpp ci ay GIE ñoo leen jël indi leen ci biir liggéey bi, comprendre nga, ñoom mu financé seen projet. Am na ci nag ñoo xam ne bëgg nañu mais amuñu ku leen jàppale pour ñu def formation, parce que formation bi dafa metti. Bu dee tey jii ki nga xam ne moom la ñu formé en carrelage, da ngay jënd carreau, da ngay jënd suuf, da ngay jënd ciment.
Loolu yow mi ñuy former yaa koy jënd?
Déet, moom du ko mën a jënd, du ko mën a jënd.
Wala yow forme?
Léegi bu amee par exemple ku mel ni ONFP wala fenn koo xam ne wala ministère bi ne tey jii day indi, day jël matériel boobu, wala benn par exemple liggéey nañu ak benn coopération allemande tamit, léegi GIZ la mais GTZ la woon, nga xam ne ñoom ay casque, ay dàll, ah brouette, lépp ñi mu xam dama leen doon formé Dakar, moom moo leen jàppale ci wàll woowu. Di leen jàppale tamit dafa am solo, waaw, parce que boo leen jàppalewul ñoom it duñu mën. Tey jigéen boo xam ne par exemple sëyagul, yow munoo fay sa formation, sa yaay ak sa papa mun laa fayal formation, même boo bëggee doo man. Man tamit naam ñoo xam ne su ma amee chantier naa leen jàppale, former leen, mais yenn saa tamit may sama kàttan ak sama doole du ma mën a jënd matériel bi di leen ci former. Donc yooyu yëpp dañuy jàkkoonte ak moom, parce que moyen mooy liggéey, waaw, te moyens yi moom manqué nañ ko bu baax sax, waaw.
Bu ñëwee ba tey tamit ci wàllu inconvénient liggéey bi, est-ce que jigéen buy yëngu si ay wàllu maçonnerie ak bâtiment yu mel noonu, rafetaay yi jigéen ñi bëgg a am, xam nga souvent sa loxo yi day wow ay comme góor yeeg yu mel noonu, say affaire solo ak yooyu, est-ce que loolu di nga mën a entretenir sa bopp daal parfois?
Waaw, dañuy entretenir seen bopp nag, dañuy defar macha allah. Gis nga xale yi, xool leen rek, parce que ay gants la ñuy sol, ciment bi gants la ñuy sol.
Pour ñi ci bëgg a dugg te di tiit affaire yooyu, létt yu rafet yeeg kii
Dañuy tuut dara, xale yi dañuy létt, dañuy defar ba mu baax, dañuy defar seen bopp. Bu ñu wàccee sax boo leen xoolee duñu xam ne ay maçon, mais maçon yu góor yi ngay gis sax ni ku ci wàcc ni boo ko xoolee doo xam ne kii la. Loolu moom dafa am ay normes de sécurité yoo xam ni moom lañ leen di jàngal, waaw. Loolu lañ leen di njëkk a jàngal. Dañoo war a sol seeni chaussures de sécurité, dañoo war a sol seen tenue, dañoo war a sol seen masque, dañoo war a sol seeni gants, dañoo war a sol seen casque, waaw. Nga xam ni dara loo xam ne bu ñu noppee mën nañoo raxasu sax, solaat seen yére dem ba seen kër doog a sangu, duñu am lenn loo xam ne même carreau bi sax seeni gants la ñuy sol, tàppe carreau yi ba mu dëgër. Te et puis ñu xam nga jigéen tam dafa am beneen affaire boo xam ne mën nañ ko te góor ñi mënuñu ko, parce que góor jigéen ñi ñoom dañuy def ba mu set, waaw, ñoom fu li góor ñi di def li ngeen def xam nga ne góor.
finition yi daal jigéen ñi ñoo ko daal.
Waaw, dañuy def ba mu set, dañuy nettoyer, jël seen éponge defar ba mu rafet, waaw. Man daal jigéen ñi laa faral, waaw.
Parce que duñ jëlee sa exemple, yow moom yow yaay faal nga yu bëree bëri jamono yi daanaka yow bàyyeetoo ci xel gis ne.
Seen liggéey moom vraiment man daal dafa am ku ma jàppale ba ma gën leen a jàppale. Di ngeen gis fii ay liggéey yoo xam ne étage immeuble yoo xam ne ngeen ay jigéen rek ñoo koy liggéey. Man daal loolu laa bëgg man.
Incha allah ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax.
Waaw, loolu laa bëgg.
Xam naa yow ku la tudd wax Baye Fall, wax Zikrullah, maa ngi fiy gis Baye Fall nag.
Waaw, mi ngoog, mi ngoog.
Xanaa ñu bàyyi ko tuuti mu sànni ci ay kàddu après ñu gis sëñ Diouf mi nga xam ne moom moo ñu dalal tey ci quartier bi fii.
Waaw, loolu dina ma neex. Diop, waaw. Waaw, dëgg la.
Mënuñoo ñëw ba dem nag te joxuñu kàddu ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa quartier héliport bi nga xam ne tey ñoom ñoo ñu dalal, ñu yendu fi ak soxna Fatoumata Fall Lamp Mame Diarra ci célébrer 8 mars bi nga xam ne mooy journée mondiale de la femme. En tant que soxna muy liggéey fii ci seen quartier bi, yor fi ay chantier, naka ngeen di dundee ak moom?
Ginnaaw buñ la nuyoo.
Bisimilah rahmaani rahiim. Waaw, ñoo ngi lay fay soxna si. Maanaam nun lii dañ cee am fierté mbég. Gannaaw Yàlla nag lii nuy wax nii ñu ngi koy wax ci turu waa quartier bi. Njiit li di Abdou Yade mi nga xamante ni moom la fi Thierno Ndiaye teg. Nun soxna si taxawaayam bi mu duggee ci quartier bi, li nu gis mooy wut lu baax ak liggéey. Gis na not muy former ay doomi aadama. Doomu aadama yooyu muy former, noo ngi gis ni ñi ngi liggéey. Liggéey bi ñuy liggéey it ñu ngi ci teg suñu ba ndax koñ bi ay ouvrier fi ne. Li nu bëgg kay mooy na ko gën a yaatal ba nga xamante ni bii ñii ne ci koñ bi di doomi koñ bi def ci am ñoo xamante ni ci góor ak jigéen da leen di jàppale ni muy jàppale ba ñu am métier, amit formation bu baax ak ay kayit. Ñun loolu lañ bëgg. Waaw, taxawaayam rafetlu nañ ko, rafetlu nañ ko waaw.
Ñun tam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Ñoo ngi si côté am it nag, ñoo ngi si côté am.
Jërëjëf. Kon xam naa jibi nañu daal di nuyoowaat ak soxna si rek daal di tàggatoo ak mbokk yi.
Di sant wax ñi nga xam ne moom nga jël léegi di sëñ Abdou Yadd ak Thierno Ndiaye mi nga xam ne tey jii ñoom ñooy kilifay quartier bi, jël seen kàddu tënk ko jox ko sëñ Ablaye Diop mii ci biir liggéey bi. Ñoom nag xam nga dañoo def benn appel ne suñ sañoon tey jii ñoom fii école boo xam ne ouvrier yi fi nekk ñëpp nga xam ne déjà ñi ngi liggéey, ñu former leen, defal leen qualification ak certification, nga xam ne bu ëllëgee fu ñu mën a dem di wuti marché ñu ngi yore seen i këyit ak seen lijaasa boo xam ne day wane ni lii mën nañ ko, lii ñu ngi ci te école moo ko reconnaître. Waaw. Léegi nag li ñuy wax waaye ñu ngi wax waa communauté rurale bu Touba. Waaw, commune bi nga xamee ni tey jii moo fi nekk, nañu jàppale jeunes yi, parce que kat chômage bi moom metti na, te jigéen ñi kat loo leen mën a jàppale mooy nga fexe ba jël seeni doom tàggat leen, jox leen ay diplôme, ñu am liggéey. Te formation bi doo chômer, opérationnalité immédiate ngay am dans des filières porteuses, parce que amoo maçon bi taxawaal, xanaa maçon mu nanguwul liggéey, ferrailleur buy taxawaal xanaa nga bañ a liggéey, mi ngoog. Société yi ay CDE, CSE, ñoom ñëpp fi mu nekk nii ñu ngi bëgg ay ouvriers qualifiés, mais il faut que nga def formation qualifiante. Boo ñëwee di déposer, ñu yow mi kat xam nga ni kat tu es spécialisé en maçonnerie wala en électricité wala en plomberie wala en carrelage, nga xam dañ lay jël ngay liggéey. Boo retraité it doo sonn. Waaye ñun jigéen ñi dañoo war a jàpp. Yéen xam ngeen, yéen journaliste yi xam ngeen li ngeen di daj. Yow est-ce que yow doo daj lool sax?
Jaajëf. Jërëjëf, liggéey moom Sénégal liggéey yëpp a metti, mais xam naa ñu gën ci jàpp rek, jàpp te bàyyi rek.
Jigéen ñeeg góor ñeeg yooyu yëpp day xaw a metti. Ni ñuy gisee jigéen la. Maa bëgg nag marché yi nga xam ne moom la ñuy jox jigéen, surtout ñi nga xam ñu ngi yore formation professionnelle par apprentissage, nañu jox ci réhabilitation yi. Bu ko defee biir réhabilitation yi nañ ci former ay jeunes, jàppale leen, taxaw leen, bañ ba keroog bu ñuy pare chantier bi ñoom dinañ am seen diplôme. Waaw, bu ko defee tamit ñu xam ne jigéen kat dañ ko war a jàppale. Ñi ñu war a jàppale mooy ñooñu ñoo ci chantier yi mag yi, xool ñu ba xam.
Jox leen confiance.
Waaw, jox ñu confiance, jox ñu ci liggéey yi, ñu liggéey, ñu liggéey ñu gis.
Xam naa li des ci waxtu bi bariwul.
Di ñaan seen télé bi, xam nga sëñ Moutala moom day liggéey liggéey bu am solo biir Europe. Waaw, kon njabootam gi nga xam ne moom la sikkal liggéey bi di seen kilifa, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla dafa leen ndam lu wees seen jot. Li ngeen di yaakaaroon daal ba ñu jël si ko fii, Yàlla na ko àdduna sépp rafetlu, Yàlla ngeen ci am lu wees seen jot.
Amin amin, jërëjëf.
Sëñ Touba baax, Sibra Fall gore, Maam Jaara Sell, wasalaam.
Ñu ngi lay jaajëfal, jërëjëf. Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax soxna Fatoumata Fall Maam Jaara di yaay Fall bu oyof, yombalal ñu vraiment liggéey bi ci anam bu mu gën a yombee comme ni ngeen ko xamee rek. Yaakaar naa li muy def nekkul liggéey boo xam ne bu yomb la. Mën nañ ni fii ci dëkk bu sell bi ci Touba benn jigéen bii rek la ñu gis mu yëngatu ci wàllu bâtiment yu mel noonu, di former tamit ay yeneen jigéen yoo xam ne nii bëgg na ëllëg si biir ñoom tamit ñu jël seen xam-xam tasaarewaat ko, su ko defee liggéey bi daal di gën a yaatu, mu am ay junni junni jigéen yoo xam ne nii ñu ngi liggéey li nga xam ne moom lay liggéey tey jii ci wàllum bâtiment yu ni mel. Xam nañu Touba ville la boo xam ne dafa nekk en chantier, kon jàpp naa ne képp ku def genre formation yu mel nii comme ni nga ko waxee doo chômer, di nga am foo xam ne nii fa ngay mën a liggéeyee. Li mu wax nag mooy ñu gën a jàppalewaat soxna.
Yi gën leen a dooleel, gën leen a jox ci chantier yi, gën leen a jox ci marché yi nga xam ne ñu ngi koy jox góor ñi, gën leen joxaat tamit li nga xam ne moo di confiance. Ñun loolu la ñuy ñaan, message boobu la ñuy lancé ci ñëpp ñi nga xam ne nii ñoom ñooy suñu dirigeant yi fii ci réew mi ak ci bitim réew, ñu gën a dooleelaat jigéen ñi ci bépp métier boo nga xam ne ni ci la ñu nekk. Yéen ñi nga xam ne tam yéen ñu doon seetaan, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, leen dig daje beneen yoon, di leen wax bonne fête, jërë ngeen jëf.